Ñu ngi delluwaat di sant Yàlla bu baax, borom bi subhaanahu wa taala. Di wax ni laaj nga laaj bu am solo, muy diggante Sëriñ Tuubaa ak alxuraan. Sëriñ Tuubaa nag mooy alxuraan, alxuraan di sëriñ bi. Ndax Cheikh Amadou Bamba léppam alxuraan la woon, saahiram ak baatinam ak lépp, yëngutoom ak dalam ak lépp alxuraan la woon. Ndax sëriñ bi dafa teel a xam ni borom bi subhaanahu wa taala, maanaam mbiri jaam bi ci àdduna ak yowmal xiyaamatul akbar yépp, la ko cay jariñ, suñ borom subhaanahu wa taala mi ngi ko dëxañ ci alquran. Loolu sëriñ bi teel a xam. Mu doon téere boo xam ni képp koo xam ni maanaam bëgg nga sa àdduna jag, sa àllaaxira jag, munoo wuuteeg téere bi. Loolu sëriñ bi xam, moo tax ba mu jógee rek dafa dal di dëgmal alquranul karim. Ndax alquran mooy téere bi nga xam ni mooy yéwénal mbiri jaam ba jaam bi mën a nekk koo xam ni jaamukat Yàlla la. Mooy yéwénal mbiri jaam bi ba jaam bi mën a nekk koo xam ni dafay jariñ boppam. Mooy téere bi nga xam ni mooy yéwénal mbiri jaam bi ba jaam bi mën a nekk koo xam ni dana jariñ ak ay bokkam. Mooy téere bi nga xam ni itam mooy yéwénal mbiri jaam bi ba jaam bi mën a jariñ réewam. Kon dafa mel ni kon mooy téere bi nga xam ni mooy kondiri jaam bi ci dundam ci àdduna, waaye itam la koy jariñ ca kanamu suñ borom subhaanahu wa taala, alquran moo ko ko mën a jox. Loolu Sëñ Tuubaa teeloon a xam. Moo tax ba mu jógee rek dafa daal di fob léppam nag, daal di koy jox alquran. Mu nekk téere bi nga xam ni ci lay sukkandiku ngir man cee jariñu, waaye man cee jariñe.
Man cee jariñu.
Waaw, Sëñ Tuubaa ci alquran la gindikoo, te itam ci la gindee. Ndax téere bi itam suñ borom subhaanahu wa taala dafa digal bépp jullit maanaam mu bàyyi ko xel. Ndax alquran dafay wax ni wa innahu la dhikrun lak wa li qawmika wa sawfa tusaluun. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko Yàlla joxe alquran daf na ko mi ngi noonu, waaye nag yow ak ñi nga xam ni ñooy sa aw xeet, te na nga xam ni kenn ku nekk ci yéen suñ borom dana la laaj nan nga doxale woon ak alquran, maanaam sa relation ak alquran lan la woon. Sëñ Tuubaa nag ba Yàlla dogalee maanaam mu jóg, mu teel a nafar aaye boobu, daal di wëlbatiku rek, daal di jàpp ci alquran te boolewu ko ak dara. Ñi nga xam ni ñoo ko yaakaar itam, wala ñi nga xam ni ñoom la doon yar itam, maanaam mu nambatal leen ci alquran. Ndax moom sëriñ bi, bi mu maanaam kër gi mu feeñ, dafa fekk ay waajuram doonoon ay jàngalekat alquran. Moom itam suñu borom subhaanahu wa taala dogal mu nekk ab jàngalekat alquran. Nga xam ni wax na ni lim gënoon a bëgg mooy maanaam dëkk Tuuba di fi jàngale alquran. Waaw, loolu mooy li nga xam ni moo nekkoon bëgg-bëggam.
Bëgg-bëggam.
Yi ci des nag maanaam yu bàyyi ko ci suñu borom la. Loolu moo ko wuuteeg loola. Moo tax maanaam jàngalekatu alquran ak kuy jàng alquran, Cheikh Amadou Bamba mësula yemale ak dara. Mu nekk téere boo xam ne itam maanaam ci la sukkandiku ba liggéey bu rëy bii mu liggéey ba liggéey bi àgg fu ne, maanaam ci alquran la sukkandiku ba suñ borom subhaanahu wa taala defal ko ci lim ko ci defal. Fu mu mas a toll ci àdduna rek, léppam alquran lay doon. Ndax buñ nafaree mbindam danañ fekk muy wax ni kitaabuka diini wa huwa xilli wa munisi hadaani bii la haadi wa nafsi bihi zaka. Mooy li ma la doon wax léegi ne la ci la gindi ko, waaye ci la gindee itam. Ndax da doon suñ borom subhaanahu wa taala, sa téere bi maanaam mooy sama diine. Ndax na ma la koy waxoon léegi ci njëlbéen na la, mooy téere bi nga xam ne mooy defar jaam bi ba mu mën a nekk jaamukatu Yàlla. Huwa alkitaabu lasi yuslihu axwaal alxabdi xata yakuna nafian li nafsihi wa aabidan li rabbihi wa nafian li nafsihi aw li mujtama'i aw li watanihi. Maanaam mooy téere bi nga xam ni mooy defar mbiri jaam bi mu nekk jaamukatu Yàlla, mu mën a jariñ boppam, mën a jariñ réewam. Moo tax ma ne la ci téere bi la gindikoo moom sëriñ bi, waaye ci la gindee itam.
Ci la gindee itam.
Waaw, ci la gindikoo, waaye ci la gindee.
Macha Allah.
Loolu mooy bayit woom wax ni kitaabuka diini wa huwa xilli wa munisi hadaani bihi lhaadi wa nafsi bihi zakka. Ne suñ borom subhaanahu wa taala, sa téere bi mooy sama diine, mooy sama wettal, mooy sama xarit. Mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ni moo gindee ci téere bi la ma gindee.
Ci téere bi la ma gindee.
Te itam mooy téere bi nga xam ni moo defar sama mbiri biir, waaye moo defar sama mbiri biti. Mu nekk téere boo xam ni itam ñaanoon na boromam subhaanahu wa taala, maanaam léppam di alquran. Wajxal xayaati bi jaahil muntaqa riayatal qurani sil ayati. Nga xam ne daf ne Suñ borom subhaanahu wa taala na nga def sama dund mu ak sama lépp daal, ma nekk koo xamante ni ki nii maanaam kuy wattu alquran la. Mu doon nekk koo xam ne itam diggante jàngale ko ak jàng ko mosu koo yemale ak dara.
Jàngale ko.
Ak jàngale ko. Jàng alquran ak jàngale ko, Sëñ Tuubaa mosu koo yemale ak dara. Maanaam mu nekk loo xam ni itam ba mu jógee rek daf ko daal di soobu, maanaam duhut loo xam ni daf ko desal gannaaw, daf ko jub rek daal di soobu maanaam jàng alquran ak jàngale ko. Digal itam ku muy digal itam, maanaam dalay digal jàng gi, su fekkante ni itam mën nga jàngale gi itam mu di la ko digal.
Macha Allah.
Nga xam ne képp ku askanoo ci moom, moom doonoo koo xam ne ku war a sàggane alquran nga. Moo xam nag noo mën a askanoo ci moom. Bi kulli ma tadammanoo maana nisba min naqaaribin wa ahfadin wa atbaa. Moo xam ñi nga askanoo ci sëriñ bi, da ngaa doon ab sëtam, wala nga doon koo xam ne ab taalibeem nga, wala nga doon koo xamante ni ki nii maanaam daal am ngeen benn relation, maanaam yow doonoo koo xam ne ku war a sàggane alquran nga. Su nekkee ci yaatu yaatu, moo ko alquran. Su nekkee ci xat-xat itam, moo ko alquran. Dafa dem sax ba wax ni wujj na ni alquran du nekk sama wer. Nga xam ni maanaam yoon yi tur Yàlla yi nga xam ni gaa yu baax yi danañ cey jaar di cay def tawassul jëm ci seen borom subhaanahu wa taala, maanaam moom daf ni fa mujj ni alquran moom laa mujj jàpp def ko muy sama muy sama yorde. Dem na sax ba sëriñ bi bu bëggee jëfandikoo wenn tur ci tur Yàlla yi, maanaam dafay dem ci aaya ja nga xam ne tudd na tur wa, maanaam muy jëfandikoo aaya ba.
Jëfandikoo aaya ba.
Loolu feeñ na ci bi Yàlla dogalee mu ne ci loxol tubaab yi ci ba ci Jeewal. Nga xam ni dafa foofa wax na fa ni suñ borom subhaanahu wa taala foofa la ko la naaguloo saytaane ci moom. Wax na ni turu Yàlla wi ñuy wax yaa wali moom la doon wert, waaye daf koo jaare ca aaya ba nga xam ni ca la ko alquran tudd, mooy la sëñ Moussa doon junj di wax ni inna waliyallaahi laaya ja la daam fanaane ba ca saalihiina.
Macha Allah.
Xam na may werd Yàlla yaa wali, dafa daal di jël inna waliyallaahi la si nasalal kitab wa yatawalla saalihiin, aaya jooju la suñ borom la sëriñ bi fanaane jàng ba bët set.
Macha Allah.
Moo tax itam alquran nag defal ko loo xam ni defalu ko kenn.
Defalu ko kenn.
Ndax moom dafa jàpp ci téere bi rek te boolewu ko ak leneen. Ndax da wax na waaw maska darir bale itam beneen bayit boo xam ni buñ ko nafaree, wax na ni alquran maanaam ci la yaakaar addunaam, ci la yaakaar alaxiram. Kitaabun bihi narju min Allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min al karbi. Nee na maanaam sama yaatu yaatu ak sama xat-xat yépp, alquran ci boppam ci moom lay sukkandiku, ci bu ma yaatoo, ci bu ma xatee itam ci lay sukkandiku. Moo may fegal ay lor itam, mooy ki nga xam ne yërmande yi suñ borom sax ci alquran laa ko yaakaar. Mu nekk loo xamante ni ki nii maanaam feeñ na ci ay jëfam yépp, feeñ ci mbindam, feeñ ci ay digleem. Nga xam ne sax ki nga xam ne yaakaar na ko sax daf laa warloo, dafa waral ci yow maanaam nga doon koo xamante ni foo toll da ngay sàlloo jàng alquran.
Jàng alquran.
Waaw, wax na ni kullu muridin bi yaluusu fal yudim tilawatan li xayri sikrin qadru sim. Loolu itam dafa bokk ci li nga xam ni maanaam war nañ di ko nafaral taalibe yi ci waxtu wu nekk. Lan moo tax? Mooy ci la ñuy sukkandiku xam ne yoon yi moom jàng alquran man mën nañu wax ne farata la ci. Maanaam farata la ci, maanaam Sëñ Tuubaa ci boppam wax ni képp koo xam ne danga maa yaakaar wala nga aju ci man, maanaam jàng alquran moom na nga ko saxal. Beneen ba mu wax ni adim tilawatan li zal kitaabi walaw salasata min al ahtaab. Mu ne maanaam na nga saxal jàng alquran ci waxtu wu nekk, donte maanaam bés bu nekk da ngaa mën a jàng ñetti isib nga jàng ko.
Nga jàng.
Na waaye saxal gi moom noonu, ndax adim la jëfandikoo, maanaam na sax. Waaw, nga xam ne taalibe bu nekk dafa war a xam ni dundam maanaam jàng alquran mënu caa ñàkk.
Mënu caa ñàkk.
Mënu caa ñàkk. Mooy ndorteli.